Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ba tey ñu ngi fii ci cosaan ngir face à face bi war am tey ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Waaye daa mel ne Reug Reug ñëw na. Coly Faye dégg noonu, Coly Faye, Coly, siyaar naa la.
Delloo siyaar.
Tey nan ngeen waajee seen jàkkaarloo ak Gouye Gui?
Waaw, comme ni nga daan waajee rek, comme daan waajee yeneen rek lañ ko waajee.
Est-ce que amul différence bi yoon? Parce que yaakaar naa yéen a ngi dajeeg, yéen a ngi door dajeeg mbër mu mel ni Gouye Gui tam nekk xale comme yéen.
Kuy bëri 200 personnes, kon benn nit jaaxal la. Comme ni nga daan waajee rek lañ koy waajee.
Coly Faye, ndax Reug Reug li yaa nekk moom li mu jot entraînement tey, bu combat bu ne woon suba la, ndax pare ngeen?
Suba nga wax léegi ni pare nañ léegi.
Mais est-ce que da ngaa bàyyil jàppe sa bopp comme mbëri, da ngaa ñemal xotteeku
yow? Ñeme la xotteeku, mbaam si entraînement, mbaam si bëre.
Gouye Gui da nee na ba ci boole wax ju bari, day bàyyi ba bis ba jot mu defal leen bagage.
Loolu moom la concerné. Guy gi li mu indi moom la concerné. Ñun li suñu mbër indi li moo ñu concerné ñun.
Le moral est bon.
Lépp jàmm.
Ci kanam lay leer. Siyaar naa la yow it.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Waa, da ngeen bëgg ko soppi làmb tey?
Waaw, làmb ji moom lu mu mënti laaj rek.
Kat leget gi.
Loolu la ñuy def, mais c'est normal. Lépp làmb la rek.
Xale bu Géejawaay bi ngeen dajal.
Mais xale bu Géejawaay xam na ki mu dajal bu baax, xale caare bi la dajal. Li bu pire. Mbër 100%.
Mais ñi ngeen daan dajal ak kii, lan mooy différence?
Bu nee ba ci bés da ngeen xam différence bi lan la, incha Allah.
Yéen ñi préparé xamu leen différence.
Non, dama ne différence bu demee ba ci bés ba, ci kàttanu Yàlla sunu borom, dinañ xam différence bi képp fan la féete, incha Allah.
Gouye Gui bëgg na bés bi de.
Lu mu ko jaral rek jaral na lu ko ëpp ñun. Lu mu ko jaral, bu ko jaralee 10, jaral nañu 20. Wallahi, barki Serigne Babacar Sy.
Lu tax loolu?
Danoo xam fi nu jëm te xam lu nu koy jox bu baax. Te bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, dinañ fa àgg ci kàttanu Yàlla sunu borom.
Xam ngeen combat bi li muy représenté seen carrière aussi.
Bu baax, bu baax a baax, bu baax. Xam nañ li muy représenté sunu carrière bu baax. Moo tax mën na la ci biir wax, bu ko jaralee 10, ñu jaral nañu 40.
Lan moo tax voyage bi ñaari yoon?
Waaw, mais parce que dafa mooy li nga wax sànq, xam nga dafa am loo wax. Da nga ne xam li nga xam na combat bi, importance bi am ci ñun. Looloo waral voyage yi. Te bu ñu àggee ci bés ba, ba ñaar ñëpp si meeku, dinañ xam kan moo ci liggéey lu wér, incha Allah.
Aca topp ma, ma xool Leyti. Ana Leyti? Kaay, kaay. Kaay, ana Leyti? Ana Leyti? Mbaa daf may daw, gisuma ko de. Ana Leyti? Ana kaay. Waaw, kaay, kii laa soxla. Reug Reug a ngi noonu, Reug Reug a ngi noonu. Tey ñetti Abdou la indi de, ñetti Abdou la indi, ñetti Abdou la indi de, ñetti Abdou la indi de, ah.
Ñetti Abdou la def.
Guy gi lay jàkkaarloo wax yomb.
Ñetti Abdou da la indi. Man de maa ngi door a gis guy gi Reug Reug mu def ñetti Abdou.
Ñetti Abdou.
Lu ne gis naa ko, waaye ñetti Abdou Reug Reug.
Seex a ngi noonu.
Seex a ngi noonu, Laytee ngi noonu, Seydou kaay.
Borom Joal.
Leyti, Laytee ngi noonu. Seydou, Laytee ngi noonu. Seydou, Laytee ngi nii, moo ngi ci oto bi. Leyti ngeen siin nii mu toog ci oto bi. Bu la guy gi, bu la Reug Reug, bu la Reug Reug amee lay bor, boo gisee Leyti mu fay la. Waaye li ma jaaxal mooy Reug Reug ñetti Abdou la def pël.
Zone Poussin. Ma ne ko ca Poussin bala lu mu bokk ak waa Sedima.
Et puis li ma jaaxal, ñoom tey dañoo daa ma ne làmb ji tey la.
Non, lii dafa fees.
Lamb ji tey la commencé di Fadel foo ne.
Kenn mës a gis lii, Fadel, li mbaa jàmm la.
Damaa gis ay leget.
Eh Fadel, waneetal la waay.
Damaa gis ci leget. Damaa gis ci leget. Waaye ma leen di xamal ni pël bu rafet sama xarit defal na Fatma Dia teraanga ju rëy. Jox na ko cadeau ay or. Maa ngi nii, moom laa téye or.
Fatma yëgu ci dara.
Fatma yëgu ci dara. Teraanga àdduna bët Seydou jëlal or yaa ngi nii. Teraanga àdduna or or. Pël moo ko décoré Fatma Dia. Loolu lépp bëgg lu rafet rek moo tax ñuy waxante lu baax, defante lu baax. Or li nit ñi bëgg. Mbara gay sumeeku cey ma nga ma nga.
Xaar fa xuufay la.
Est-ce que day sumeeku?
Dara bi, dara bi.
Fa nekk ak Cheikh.
Lay tee nga fa.
Dara bi lay dindi.
Waaye li ma jaaxal mooy ñetti Abdou Reug Reug. Ay waaye Reug Reug ñetti Abdou.
Fadel.
Ah.
Arbitre bi guy.
Waaw.
Pare nga Reug Reug, pare nga sifflé génn.
Reug Reug ak Reug Reug ma ngay ree, ma ngay ree rek, xam naa ne ma ngay ree.
Xam naa danaan bu génnee ak ñun.
Ma ngay ree, waaye di leen xamal ni Ah, waaye le 5 Lamine Seck ca kees cey loolu.
Ñetti Abdou. Waaw.
Laa ilaaha illallah.
La cinq.
Aca ñu daw.
La cinq lay dégg.
Ñu daw.
De ménage.
Reug Reug, Reug Reug ñetti Abdou yi bàyyi na fi benn mu des ñaar.
Fu mu munti doon rek ñu fekk ko fa.
Reug Reug ñetti Abdou yi bàyyi na fi benn mu des ñaar.
Xalaatu loolu.
Ah, ma nga nee de, ma ngay ree rek. Reug Reug waa daamine bi xam naa lii.
Reug a ngi noonu.
Reug Reug ba ngay ree rek.
Ilaha illallah, Fadal.
Tey mu war a jàkkaarloo guy gi fii.
Fadal, xale bi yàgg naa dugg géej waaye nag.
Waaw, loolu de am na.
Yàgg miin na fa de.
Waaye Dugg yéeg bi bokkul de.
Xaw ma ndax. Ay wallaay ndeysaan, Yàlla la ko tax a wax.
Ki muy dajal.
Mbaadu guy gu.
Waaye ki muy daje xàmmewul jaaj ak joor.
Digganteem ak Ama Baldé.
Wallaay ndeysaan, digganteem ak Basuka.
Ci ki muy dajal.
Digganteem ak Zarko.
Xale bi nga xam ne.
Digganteem ak Pam Mor Lo.
Ki muy dajal.
Wallaay ndeysaan, digganteem
Mooy ki nga xam ne ak gëm fu mu egg ci lam gëm boppam moo ko fa yóbbu.
Wallaay, bu entraîné ba ne ñàpp rek ñëw dëngal tànk yi.
Waaw.
Waay guy gi waay.
Waaye guy gi ci ki muy dajal.
Woo Reug Reug upaaja mosul dégg muñal.
Barki dem moo jàppoon MMA ci MMA ba fii ci Grand Théâtre.
Sofiane Bukki su la xam mënum tudd.
Jàppee da koo dóor ba mu naan tas leen làmb ji, dana ko rey.
Doon na ko gaañi.
Dana ko rey. Kaay ba jël layti layti. Layti nanguwut. Kaañ dem ci Père Pala. Kaañ dem Père Pala. May ma ma dem ci Père Pala, waaye nee na ngi noonu. Jaw farak ma jaw xool lu mu filmé wul baaxul.
Macha Allah, si nga xamante ne mooy signature bi.
Waaw.
Nga ànd ak sa doom.
Waaw.
Fu la gis gis la fa.
Waaw, moom de yaa ko wax. Nee nga yaa ngi ànd ak sa doom.
Waaw.
Wax nga dëgg de, man du ma ménager am de, fii sama doom la.
Dëgg la.
Ndax bàyyam a ngi nii, moo ma ko jox. Teg ko sama loxo.
Dëgg la.
Mu départ boobu ba léegi lépp di rafet.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla lafal ko cat, may ñu ndam ci combat bi nu jëm. Ñu pare ko moralement, physiquement. Lépp luñ ci war a def, def nañu ko. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Amin.
May ñu ndam lu gaaw.
Dëgg la, mais Père Pala, tey am na message boo xamante war nga ko lancer si làmb ji.
Waaw.
Fii am na benn signature bi fi amoon jamono yu passé.
Waaw.
Mu doon lu doy waar mu diggante ñaari mbër.
Waaw.
Muy Boy Niang ak ki xamante mooy Tapha Tine. Mais tey li ñu gis nii dal na xel. Tey supporters yi ak ñii ñi mbër yi, lan ban message ngeen lancé? Ndax tey fii cosaan la woon, mu amoon histoire bu doy waar, tey ñaari mbër yi gis nañu am nañu calme.
Kaay.
Te yéen ñi leen wër, yéen ñi leen wër ay borom baax ngeen te yàgg ngeen si làmb.
Seydou, jege si.
Message nga si lancé?
Man de fair play ak discipline rek laa woote. 21h30 lañ ma woo, ñëw naa 21h30.
Macha Allah.
Nombre biñ ma waxoon indi naa ko.
Dëgg la.
Mbër mi ma àndal it xuloowul, xeexul.
Dëgg la.
Jàmm rek la ñuy dox.
Dëgg la.
Ñëw def suñu signature, ñibbi si jàmm. Xale yi nag maa ngi leen di wax ni làmb ji bu ñu ko bëggee développé, du ñu ko développé ci ay xeex wala ay xuloo. Dañu koy développé ci fair play, développé ko ci discipline, développé ko ci bëre bu rafet ak jàmm ak salaam. Yaakaar naa ne bu nu ko defee, fu làmb bëgg a yegg war na fa yegg. Waaye dem ca làmb ja, boo daanee daaji 16, bu ñu la daanee say supporter daaji 16, yooyu yëpp ñaawlu naa ko.
Dëgg la.
Kon daal ñi ngi woo réew mi yëpp ci jàmm, di wax ne làmb ji ñun ñoo ko moom. Bijou bi ñu am Afrique de l'Ouest amu fi. Kon ñun ñëpp li ñu war mooy ñu jàpp si. Ku ci nekk boo ko jàppee rek, wat gaal ak yëgoo lay doon.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla dolli su.
Père Pala, bëreeg mbër mu mel ne guy gi ndax yomb na?
Ah, man daal li ma la mën a wax mooy ndaanaan lii ma àndal moom xamul janj ak jor, te maa ngi ñaan Yàlla ñu yegg seeg jàmm, ñaari mbër yi yegg si ñu tal ko. Loolu daal laa leen di wax, Yàlla may ma ndam.
Jërëjëf Père
Père Pala wax nay wax, moom it wax nay mbiram. Kaay Seydou, kaay.
Cey kaanu cukkuli.
Cey kaanu cukuli. Cey kaanu cukuli. Ana layti?
Organisé wu leen benn côté waay.
Yaat ma, maa ngi lay nuyu sama xarit.
Mais Fadel, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Sama xarit, sama doomu ndey.
Di la jox sa wàccuwaay bu
Seydou ña ngay wis xorom si. Seydou ña ngay wis xorom si. Seydou ña ngay wis xorom si. Mbaa dañ ko bëgg a soppi làmb ji ndax tey la.
Day dem, ñu dem gaay.
Ah.
On y va, waaw.
Maa ngi seen layti. Maa ngi seen layti. Maa ngi seen layti. Ña nga yor butéel ba. Ña ngay wis. Ña nga ñuy wis. Seex.
Mamour, gaay yi ngi wis.
Seex a ngi noonu. Seex, butéel bi lu ci ne? Seex, butéel bi lu ci ne? Layti, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Layti, naka tension? Dafa mel ni da ngaa def pression de.
Non, pression lan?
Ah. Seydou ña ngi may wis. Seydou ñu ngi may wis. Moo man lu ma wisee. Seex a ngi may wis. Ah, Seex wis na. Seydou, Seex wis na sama tànk yi. Seydou, xoolal, Seex wis na. Ña nga may wis de. Ña ngay wis. Reug Reug mi ngi ci biir oto bi. Reug Reug mi ngi ci oto bi. Reug Reug mi ngi ci oto bi, ndax combat bi du tey. Moo ndax doon mbaa ko bëgg a siffler tey. Sama man de te arbitre mënu fee ñàkk. Pël léegi mën na ko arbitrer ndax yàgg na ci làmb. Pël léegi man de wis nan may booba léegi ñu ngi may wis. Kaay. Reug Reug a ngi noonu. Seydou, Reug Reug, Seydou, Seydou, kaay côté bi.
Seydou Reug Reug a ngi noonu. Leyti wax naa ak moom ba pare. Leyti ngi Reug Reug ngi noonu sol trois pièces. Mu ngi noonu di wàcc 4-4.
Non. Buñ ko jëlee fii duñu am liñ bëgg.
Non. Reug Reug gaa ngi noonu. Ña ngi koy sottil butéel, ma ngay def yëf. Ah, gée de passé na, waaye ba ngay tëdd mën ngaa julli gée.
Waaw, fanaan noo njàpp sax dara gënu ko di.
Waaw, ba ngay tëdd mën nga. Li ma jaaxal kay mooy li muy jàppee.
Laaj ko borom mbalaxe.
Ah. Waa fuuf bokkul.
Jàpp daa gën.
Bu dul jamonoy seddaay. Bu dee seddaay moom day toll foo xam ne faaw ñu tiim.
Reug Reug a ngi.
Daal tubarkalla Fadel ba nit ñi jàng wax moom tontu la jàng.
Waaw, yow tam sama maama yar nee na ma ja nee na.
Waaye Fadel.
Ah.
Cey borom bés bi la 5.
Ah, Lamine Seck.
Fekk te tal ko.
Incha Allah. Ah, journaliste yi xew la, dañoo nam xew.
Lamine Seck.
Ko wax léegi. Ah, bësal sa baaraam.
Lu xew?
Bul kaas.
Waaw, noppil noppil. Le 5.
Layte Reug Reug a ngi noonu ci sama camarade Seydou laa ci àndal.
Seck borom ceeb.
Bis bi lu mu réeree du ko dépassé Seydou.
Journaliste yi xew la le 5.
Tey Seydou Omar daal bëgg naa nga bàyyi ma ak Seydou, bis bi lu mu réeree du ko dépassé. Li nga bëgg ci qualité image Seydou moo ko mën a jox.
Ah, journaliste yi.
Kenn du moom, maa ngi moom.
Wuy sama doomu day nee na ma wax incha Allah.
Maa ngi moom ba Gàmbi. Reug Reug a ngi noonu.
Ay rek daa gën a ñaaw de.
Zone pousse ma nga sol zone poussé.
Ay waay téléphone.
Ñoo ngay dajji butéel.
Na ngay dajji ay butéel. Butéel yu bees yaa ngi noonu butéel.
Rek ak Double Moteur dañoo nuroo.
Ah, Nga ñaar nga yaakaar ku dàq.
ak Double.
Ñaar ku dàq, ku dàq. Ñoom ñaar ku dàq.
Laaj après foog ñu laaj ko ko.
Ah.
Double Moteur Reug Reug dañoo nuroo la Lamine Seck wax.
Ma ngay wàcc.
Koli Koli Fay
Coly Faye ngi dee noonu yor ñaari butéel moom it cey.
Day jaaxal.
Am la muy wax ak moom.
Ak a ñeme.
Waaye nee ma du tarkinaa curku daa la.
Ak a ñeme engagement.
Coly Faye borom sañ-sañ la. Coly Faye borom sañ-sañ la.
Pël bàyyi yebal foofu.
Coly ma nga ah ma ngay def yëf. Ma ngay def yëf. Ma ngay def ay yëf. Reug Reug a ngi noonu Seydou tey mu war a jàkkaarloo guy gi muy face à face. Gis ngeen ko noonu Reug Reug. Seydou laa ci àndal. Image yi ngeen di gis image yu Reug Reug la. Mi ngi ci 4-4 ba tey di def ay yëf. Moo yàlla bu danoo bëgg a siffler combat bi tey.
Maa yére bi du tax yére
Moom pël Reug Reug mbaa du yàq sañseem bi. Ah, damaa gis kat muy diw rek te daa sañse. Jees ñeer bu zone poussé bi. Jee daas yaa ngi noonu suñu wet. Torsu ba ña ngay taal torsu ba cey làmb. Torsu baa ngi noonu cey torsu bi. Lu ne ngay gis ci làmb. Li ma jaaxal signature bi mel ni combat.
Mais ki trois morceaux la sol tey wala?
Waaw, trois morceaux waa tegaat na ko ci ko ak ay mocassin. Et puis Reug Reug sol na daal yu rafet, ay mocassin yu rafet, xam naa lay ko jënd.
Yamul ci baaram.
Ah, pël nga ne day jàll ba ci lan?
Lay tee ko jënd xam naa ne parce que ah ren ma ngay wàcc. Ma ngay wàcc. Xaleb caaroy baa ngay wàcc. Lay teen ko ànd ak moom ma ngi ko ëmb. Sañse bi lay gis nga noonu Reug Reug ma nga sañse trois pièces. Baatu xar la. Baatu xar la bu rafet. Baatu xar bu rafet la. Mi ngi doonu di wàcc.
Waaw, may leen caméraman ñu nekk ci kanam nag.
Torsu baa ngi noonu. Nga torsu ba am ñetti béjjén. Torsu li ma jaaxal Seydou, torsu ba am ñetti béjjén. Moo torsu bi lu mu nit. Moo torsu bi lu muy nit.
Commandant Thioune.
Commandant Thioune ngi noonu mooy def liste bi noonu. Reug Reug ngi noonu. Waaye Reug Reug sañse na kolma wala def. Kolma wala def. Reug Reug ngi noonu. Ñu ngi ko ëmb. Ma nga def dégradé bu baax, def trois pièces am. Coly Faye deux ne ci ginnaawam ngeen seen ko nii. Guy gi nag ñëwagul, ñu ngi koy xaar. Guy gi ñëwagul, ñu ngi koy xaar. Dégg nga noonu, ñu ngi li seen nit ñi war a dugg.
Ndeysaan Reug Reug trois pièces la may tey.
Waaw, baatu xar la, baatu xar la.
Baatu lan la nga ne?
Baatu xar, kii mooy baatu xar.
Baatu xar mooy lan?
Baatu xar. Reug Reug a ngi noonu di dugg. Waaye kenn ku ci ne ñu ngi lay fooye. Maawo Cissé ngi noonu di sunu Confrère moom tam tey mu woote bis bi. Maawa ñi ngi ñaan suñ bis borom bis bi may la ci Yàlla nga am ci ndam.
Moussa, ñëwal jàll, ñëwal, ñëwal.
Reug Reug ba ngi Seydou, Reug Reug ngi noonu di dem sol trois pièces zone poussin. Ànd ak waa ca waaye torse bi Seydou. Cey bi torse. Cey bi torse Reug Reug, xale caaro baa ngi noonu. Trois pièces la def kolmaawo.
Ndeysaan, gars yi dañuy rappel ñuy dugg Fadel.
Wax nañ dëgg.
Li leen daloon bii passé la ñuy bañ.
Non, organisation mënta ñàkk, lii mooy defar bis bi. Lii mooy defar bis bi.
Li leen daloon bii passé la ñuy bañ mu dal leen.
Père Thioune mooy def liste bi noonu. Balaa kenn dugg wane sa carte d'identité. Lii ma la wane, carte d'identité baax na ci am réew.
Non, professionnalisme.
Boo ko amul doo voté, boo ko amul doo dugg.
Ñëw rek dugg. Xam nga ñëw rek dugg baaxul.
Cey.
Non, du ñëw. Eh, conseil ma ñu ñëw.
Maa ngi lay woo, damay dugg. Ñun père, ñun matuñu sax nombre bi.
Waaw, mais nañ def
matuñu sax nombre bi.
Kii mooy ci kan?
Mansour Kane.
Laytee ngi noonu.
Non, scanné ko.
Demal rek.
Fu ñu yem Mansour Kane. Ana Seydou.
Internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare. Tey nag ñi ngi fii ci cosaan ci face à face bi war a am ci Reug Reug ak Gouye Gui. Actuellement nag Reug Reug moo dikk gum, ñu bëgg koo laaj waaj bis bi ak ni nga ñëwee, waaye li ci njëkk a daaneel mooy ñetti abdu yi. Reug Reug, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay di wax auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg lool te wér. Di nuyu waa presse bi, maa ngi nuyu ñëpp daal, bu ma limee damay jum.
Ñetti abdu yi.
Ñetti abdu yi.
Xanaa ñu bari ñu ngi koy door a gis.
Ah, mais maa ngi si profité di nuyu buur ndax Abo Fall moo fi jaar. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax nag waaw, def na mbir.
Tey nga war a jàkkaarloo Gouye Gui tey, muy jàkkaarloo xam ne àddina nga koy xaar tey, nan nga waajee? Ndax daanaka daa mel ne làmb ji tey la, ndax wis nga xorom, wis lu ne.
Waaw, mais loolu du dara, làmbu la rek. Maa ngi nuyu Gouye Gui au passage, di ko wax làmbu la. Defuñu lu dul làmbu. Làmbu la, bu jeexee rek jéem suñu grand frère la, dañ koy jox cër bi moom, mais jour géew ba cër du fa am. Waaw, dinañ jàmmaloo, dina neex, dina yëngu, waaw.
Gouye Gui di mbër mu naqaree bëreel, noo waajee sa diggante moom? Ndax gis nañ ni bari na ñoo xam ne songoon nañ Gouye Gui am ay jafe-jafe tey jii, te xam nga li may wax.
Waaw, mais nañ xaar ba bis ba rek. Xam nga ñun moom mënuñoo wax jiitu jiitu loo xam ne tey jii Yàlla suñu borom na mu nga, n'est-ce pas? Voilà, ñun moom lu ñu mën ci def rek danaan bu soobee suñu borom. Yàlla nañu Yàlla may fekkeek tal ba bis ba, Yàlla suñu borom may ma wér gu yaram, may ko wér gu yaram.
Waaw, mais mbër, tey gis nañu nga dugg Géejawaay def lu doy waar, nga jëlaat mbëru Géejawaay muy Gouye Gui. Mu nekk mbër moo xamante ni bëri na coow loolu, yow nga bëri coow loolu, mais gars yi ni xeex bi si yow dafa xaw a des. Lay wax ñi xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Waaw, mais bëre door nañu wax lépp ngay jàng. Xëy na sama xeex nañ gisagul, mais Yàlla baax na, li si kanam rawuli bët, incha Allah.
Mais booba léegi si loo nekk, ndax gëj nañ la gis nga yëngal làmb, mais tey jii gis nañu da nga ñëw ñett may ñett abdu bu saf-saf say mbokk yi saan ak ñi nga xamante ni ñooy am si làmb jamono juñ toll muy violence bi dafa doy waar. Dama bëgg nga lancer benn message bu am solo, parce que tey fii amoon na ay mbëri fi ñëwoon def signature. Ngeen ñëw ànd ak dal. Mu nekk lu am solo. Supporters yi ngeen war wax ak ñoom, sensibiliser leen. Tey la wax supporters yi nga xamante ne mooy non violence bi.
Waaw, ñun nag ñun ay noble nañ yor, ndax lébu ak séeréer du ñu yàq làmb. Sama ma expliqué, ñun non violence nañuy woote. Ñun suñuy supporter liñ leen xamee ñu sañcalu rafet, xeeñ parfum bu neex, ñu ñëw supporter seen mbër, Yàlla suñu borom mooy ñu dem, ñu dem ñibbi. Ñun loolu nañu xam quoi, waaw.
Gouye Gui neen dalay bàyyi wax ji ba bis ba mu defal la bagage.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Damay bàyyi ak wax jeeg, du ma bàyyi ak wax jeeg, yooyu yëpp amul benn sens.
Nañ bàyyi ba bis ba, incha Allah.
Reug Reug, maa ngi lay siyaar bu baax. Dañu gis ne dugg nga Géejawaay quatre fois, bëre fa ak Feeling Dong, bëre fa ak Balla Gaye Junior, bëre fa ak ki nga xamante ni mooy nu mu tuddati, Elton. Aussi tamit bëre fa ak ki nga xamante bi nii mooy Balla Gaye Junior, di combat bu metti. Ñooñu nga doon bëreel ak Guy gi, lan mooy différence bi?
Waa, ay mbër lañ rek. Mbër moom mbër ngay mos a doon. Lambo la, lambo moo ñu boole. Bu bëree bëri benn 30 minutes la wala benn 20 minutes wala benn 5 minutes, loolu moo ñu booleeg moom. Yaa may dégg? Kon nag lambu la, ñun moom dinañ def li ñu war a def lépp, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak ñun war a àndal, bis ba ñëw Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Adversaire bi ngay bëree dafa nekk adversaire boo xamante bi nii chaque jour bu amee combat ñu ne ko tey nga dee, combat tey nga dee la gën a mën, parce que gis nañ ko ci digganteem ak Ama Baldé. Te aussi tamit sénégalais yu bëri dañ ne bu Reug Reug jàppee mu jeex. Loolu aussi tamit lan lay def si yow?
Waaw, mais
Adversaire bi daa man combat tey nga dee.
Non, man moom wax dëgg Yàlla nag, boo bëggee dégg dëgg, man li nekk sama xel ak lu nekk sama mentalité du loolu. Sama mentalité la moo si ne, maanaam xaar bis bi jot, xaar bis bi jot, ma jox ko cër bi woon si géew ba ma def li may def, dem sama yoon. Loolu laay wax.
Li nga waxoon yaa ngi ci, li nga fere ci loxo yi ba tey loxo yi fayagu ko.
Incha Allah dina feeñ ci combat bi bu soobee Yàlla.
Xeex.
Incha Allah.
Macha Allah.
Reug Reug, ñu gis ni combat bi date bi dafa passé. Ñu jàppaat ko. Ñu gis ni tamit côté préparation, est-ce que loolu am dara lu leen pénalisé comme ñu leen waxoon date bi après ñu war?
Non, man moom chaque jour damay pare. Man bu ma amul combat, ñàkk am combat, deux séances laay entraîné. Man at bu ma fëggee mën na maa jël combat une semaine, ndax damay entraîné, ndax xale laa, dama nekk sama yoon, te man dëkk moo may yaakaar. Yaa may dégg? Voilà, kon nag lu may def rek day am fulla ak fayda.
Ziar naa la. Ngay daje mbër bu doy waar. Nee nañ dafa naqaree bëre. Yow it nga ñëw pour nee nañ boo jàpp doo bëri. Foog nga jàpp nga mën a bëri. Gars yi ne sa xeex bëri lan ngay wax?
Waaw, mais xam nga mooy li ma wax sànq rek, bëre dóor la. Ñun mën nañ lépp, xëj na Yàlla suñu borom moo waneegul liñ muy bëre bi rek, mais mën nañu xeex, mën nañu bëre. Waaw, buñ nax gaay yi, guy gi boo leen xoolee mënta xeex. Xeex moom mënu ci dara, nañ waxante dëgg. Waaw, xeex moom mënu ko. Lu mu dee dee maa ko daax xeex, maa ko daax xeex si xeex normal quoi.
Bar bi sifflé.
Non, xeex normal, xeex normal, maa ko daax xeex.
Daa xeex.
Waaw.
Mais bu dee xeex géew?
Xeexu géew tey maa ko mën.
Ah bon?
Waaw, mais man soxlawuma ay nekk fi di xeex. Samay supporter li ñu gën a yomb laa leen defal, jàpp daan dem ñibbi si kattanu suñu borom.
Ndax mën nañ xaar zongale ci combat bi?
Lépp, lépp, lépp lay am.
Tequm.
Sa waay kay dina bëre ba naaw.
Rek tequm bi.
Dina bëre ba naaw.
Kon benn loxo bi mu waxee moom la lay téye ne gars yi.
Non, loolu duñ ko yéene soxna yow, duñ ko koy yéene loolu mukk, Yàlla tere. Day fekk ma daan ko ba nelaw yi suñu kër muy doog xam daan naa ko.
Mais loolu lay resté ses supporters ma gëj na laa gis ci làmb.
Waaw, man moom li ma di leen oo si bis bi le 20 février, maa ngi woo képp kuy bëgg Reug Reug rek, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw sañse lu neex, xeeñ parfum bu neex, supporter sa mbër, Yàlla suñu borom may ñu dem, ñu dem ñibbi.
Yaat ma li ma jaaxal Reug Reug, macha Allah, mi ngi wax mais mi ngi ñàkk. Loolu mooy wane ni kon maa ngi liggéey jarta wax. Tey jii ndax mën nañ xaar ci yow combat bu gaaw wala combat bu yàgg?
Moom mooy choisir. Bu bëggee 2 minutes si moom la, bu bëggee 30 minutes si moom la, lu mu bëgg rek si moom la, moom mooy choisir. Mooy choisir.
Lamine Seck mu ne sénégalais yi ñu fay ñuy xeex MMA seen biir, nan nga ko MMA?
Non, liggéey la. Waaw, liggéey la. Mbër yooyu dañuy liggéey. Mbër yooyu ñoom ñoo yor seen, bu ñu yoree seen maanaam nu ma la ko mën a expliquer, bu ñu yoree seen i kër dañuy liggéey. C'est le travail, n'est-ce pas? Te sport la, sport la, yoon la ñu dem liggéey.
Pare nga pour ñu boole la ak mbëru sénégalais?
Non, man du ma bëre ak mbëru Sénégal de. MMA, non.
Lu waral
Non, bokk ma ak ñoom.
Ah bon?
Bokk ma ak ñoom.
Si niveau wala?
Waaw, bokk ma ak ñoom. Bokkuñu sax lu ñuy xeex man ak ñoom.
Mais ñi koy naqaru di ko wax noonu naan loolu bëri ñu ko def, est-ce que loolu c'est normal?
Waaw, ñoom nañuy wax ak ku nekk ak sa xalaat, mais ñun moom ànd nañ ñin war a àndal te yàggatul quoi. Am na.
Lan lañ mën a xaar?